Pure réalité.
Fan la woon?
Ci kaw.
Ah oui. Ci waxoon.
Jour boobu garde nga ma ba sonn, lu ne dugg nga ci génn. Mayaat nga ma sa prolongation ngir ma defa, mais tey foofu laay génnaat. Mooy société bi moo feebar.
Tout à fait.
Keroog loolu laa waxoon, mu mel ni dama doon faral jigéen ñiy njaalo, fekk du loolu.
Tey ci góor la.
Gis nga, su demee ba nga dugg ci kër di doxaan, romb kilifa, mu xam ne am nga jabar, mu nangu nga doxaan doomam, société boobu moo feebar.
Ñaan ñaareel ngay wër wala ñetteel.
Te dañ koy xam. Soo ñëwee sa paay ak mairie dañuy gàddu di xam ne foog ne amatuñ fa place. Yéen a war a changer quoi.
Dem tëdd.
Dem tëddi, dañuy paak abal leen. Bu dee si salle bi ngeen leen fekk, ñu dugg seen néeg may leen. Loolu ëffal la ko booy di tuddee.
Dëgg la.
Société bi moo feebar. Su demee ba tey gel ak far mën a jotee, imaam di leen jubale ak ustaas.
Gel ak far.
Waaw.
Foo gis loolu?
Maanaam gis naa borom jabar.
Xam nga da nga bëgg wax yi ëppatala.
Moom laa la gis naa borom jabar buy doxaan, mu am problème ak gel ba, ustaas di leen jubale.
Xanaa ustaas bi seen xarit la.
Gis naa ko fii Sénégal. Léegi nag société bi feebar na. Ki la war a waar ci diine, mu gis la yow mag ngay def infidélité, mu mën la caa jàppale. Fooy wutee teen dimbal? Ma foog ne da nga waroon na am sa gel, déglu ustaas bi, ragal Yàlla, takki mbaa nga bàyyi. Mais ustaas ba lay jubaleeg sa gel, imam bi mooy jubaleeg sa gel.
Boo moytul mu jël gel ba.
Donc tey société bi moo feebar. Mu demaat tey ba jabari jëkkëri jàmbur nga mën a nekk ak moom légèrement. Xale yu jigéen ñi jëkkëri jàmbur yaa leen gënal ku amul jabar. Ñaar buñ doon doxaan, ki am jabar mooy kepp, yow mi amul jabar doo kepp. Ndax borom jabar amul pression, du la sonnal fooy dem. Bu duggee këram dootoo ko dégg, dalay may affaire ba suba, te bu ñëwee dina la verser, dina la may xaalis. Donc moo tax jigéen ñi léegi yi Ndakaaru gi ma xam man, nekk ak jëkkëri jàmbur moo leen gënal nekk ak ku amul jabar. Appartement yi ñi koy fayal xale yu jigéen yépp am nañ plus de ñaar. Néew na jeune bu amul jabar di fayal garam appartement, am na nag, mais dafa néew. Gel boo fi gis ñu koy toppatoo muy yéeg ak a wàcc, kilifa moo koy doxaan, te kilifa gi sa moroomi doomam lay doon. Kon société moo feebar.
Mais foofu tamit côté boobu, Cheikh, dogguma la, y a beaucoup de femmes yoo xam ne ñooy fayal seen bopp appartement de, ñoo koy ñaq beaucoup nag. Société bi nga wax moo faible noonu, ñooy gis gel di yéeg di wàcc rek, ñu foog ne góor a koy fay, mais ñu si yëpp il travaille, elle travaille di fay seen appartement, bari na si nag.
Si, mais li may wax nii.
Waaw, li nga wax am na, mais.
Comme ci côté fidélité bi la ñu nekk. Maa ngi wax yi nga xam ne ñu ngi leen di fayal appartement. Su boobaa kon waxuñ jàmbaar ji mel ni ki nga xam ak ki ma xam, nga xam ne liggéey rek la xam, soxlul sax góor. Kooku tey du temam. Mais jigéen ñi góor di fayal laa wax, ci seen biir jabari jàmbur yi ci ëpp. Donc société bi moo feebar. Mu dem ba tey infidélité aayatul. Société bu feebar boobu moo tax tey sa jëkkër bu doxaane nga jàpp ko, ñu ne la du dara, xanaa gisoo diw, gisoo diw. Ñu tegtal la sëriñ, nga dem fekk fenkat bu mel ni Cheikh Ahmed ubbi ay daraam na la mën na lu ne. Sëriñ boobu it mujj tëddee la.
Mu tëdd.
Waaw.
Xanaa
Bëri na ñu jug di dem seeti sëriñ ngir seen jëkkër mën a régler. Sëriñ bi mujj doon seen dara.
Loolu am.
Donc kon infidélité bi nga doon jug pour saafara ji dafa mujj juraat beneen infidélité, ndax yow la doon métti, yow nga bokkaat ci. Ba tey société bi moo feebar.
Jàngoro jur saafara.
Loolu yegg ba ci tey da ngay gis professeur bu bàyyi jabar kër doxaananteeg élève am.
Waaw.
Ku waroon a jàngale, waroon a nekk exemplaire. Ñu yar xale yi ci kër gi, indi leen école, nga di leen doxaan ba koo ci doxaan bu bañ sa du am bu baax. Am na ci Sénégal.
Bari na.
Nga demaat tam ba loolu yow da ngay gis benn Sofia Diatta xaw a nekk ma gis ne daal dinam réer na ko, muy muur di dem di jàngi. Ustaas bi dafay faible ba du ko mën a daan di bind xaatim rek, Sofia ba bi di métti, balaa moo xam lu xew rek ustaas bi takk na ko wala yakkataan na ko. Donc fan la jigéen mën a baaxatee ci société Sénégal? Nga am laag fayda jàng ba war a dem liggéey, foog naa loolu leen tuddee promotion canapé.
Waaw.
Présentatrice Wala journaliste.
Doo ñu bàyyi.
Bu ñaaw.
Présentateur ñu wax.
Non.
Wala présentatrice.
Non, bu jigéen bi laa bëgg a wax.
Waaw, loo ci wax terroriste, loolu yow mettiwul.
Wa ñàkk dégg français rek.
Présentatrice baax na. Li nga wax moo gën a compliqué kat.
Présentatrice. Ok, léegi.
Présentatrice.
Présentatrice bu ñaaw. Jagadi.
Bokkul.
Ci télé Sénégal yi dafa ne.
Amu ci.
Te ki am jëkkër suy wuti ak ki amul jëkkër.
Bari wut.
Kan ngeen gis mu ñaaw?
Fii bari nañ ci de.
Man de gisuma ko.
Man de gis naa
Amut fenn.
Mais arrêtez de faire du body shaming fii, ñaaw ak rafet. Ku nekk ça dépend.
Man de gis naa.
Non, man dama ñaaw, ñaaw am na, man moom dama
Non, am na ñoo xam ne mën nañu gis ne da nga rafet.
Mooy suma jabar rek, su ma xoolee ma bébé bu téye boo ma ne ko tima.
Ah, xam nga ne
Rafetuma. Bébé ti boo daf may wax.
Léegi su la nee téye boo nga ni ko la.
Ma ne ko tima, dangay fen ah.
Doo la ko neexale.
Dama ko neexalee rek ngir nobel. Donc pour expliquer la que ñun suñu infidélité ci société bi ñu nekk dem na ba jigéen mënut a muccee fen. Tuddal naa la jàng.
Promotion canapé.
Tuddal la diine. Tuddal la boo amee fullaak fayda BFEM ni mu méttee nga jàll ko. Jàll bac, dugg ci institution yi, jàng ba am sa diplôme war a kii. Ñu ne la écartel wala duñ la jël. Wala nga dajee koo xam ne leer na la ne kii mënut liggéey bi mais taaru na. Ñu jël ko. Xam nga lu tax ñu jël ko rafet? Parce que société bee faible. Boo tegoon Safia mu ñaaw mi duñ ko seetaan, mais boo indee Maya ñu dem jàpp télé. No gis nga booy bi duñ seetaan lu Sofia di wax, bëgguñ programme am.
Dëgg la.
Mais body Sofia moo leen ñor. Moo tax programme yi mag yi ci yu ci bari ku koy présenté day rafet. Wala nga gis ku téye programme bu rëy mu leer la ne kii mérito wu ko ci xam-xam. Mais dañ koy puus di ko bëmax. Day dem am yàgg sa caméraman yaay dagg naan ko nii nga war a waxee ne lay defee. Am na ci Sénégal. Dara taxul mu qualifié lu mooy rafet. Rafet bi kan la ñu bëgg a charmer? Mooy góor gi. Dem na ba ci showbiz, am na artistes yoo xam ne tey dañuy wut seen booy ñoo leen di wutal jigéen ñu rafet ngir ñuy teew seen show. Pour yambar yu mel ni man di mën a ñëw.
Promotion.
Mooy fa la niveau infidélité bi yegg ci Sénégal. Tey nii man su ma toogoon rek ne sëriñ laa bugg a doon, su ma taalibe bu ñu rafetee rek góor ñëw commencé jébbalu, surtout boo yombalee mbirum jabar nag. Sénégal léegi ku fi woote del maye xaalis indi jigéen ñu rafet, ñëpp gëm.
Tey maye jabar.
Donc pour wan la société bi moo feebar.
Moo tax infidélité ñu jël ko
Moo tax infidélité bi dafa normal, du lu aay. Man li ma yéem man jamono bii maa ngi koy gën ci Yàlla mooy am jëkkër yem ci, looloo ma yéem. Mais am jëkkër am farma du dara, dama ko miin a miin a miin ba aayatut ci man. Sérieusement, li ma non li ma xam laa wax.
Moom la wax ak ñi la ak ñi
Man li ma xam laa wax. Man Cheikh Ahmed, li ma xam ci Sénégal gii mooy am jëkkër yem ci moo ma yéem, mais am jëkkër am far yéematul ma ndax li ma ko gis dafa bari.
Ñi nga xam ñu am jëkkër am far.
Waaw.
Li nga si gis dafa
Wala su ma nit di doxaan nit mu ne kii booy bi dafa am jëkkër, dama ko dégg-dégg ba mu sàppi ma, gis ko ba mu sàppi ma. Moo tax su ma gisee jigéen mu yem ci jëkkëram dama lay bëgg te Yàlla tax.
Dëgg la.
Dama lay jàppale, dama lay fonk, dama lay naw.
Ngor.
Man ku ma xaritoon rek da nga yem sa jëkkër. Man naw la ci jàppalante ak yow. Ci xam-xam, ci wërsëg, ci lépp. Te doo xam suma intention ci mais fonkel googu laa la fonk. The very moment ma gis the slightest silliness ci yow, pare na. Pare naa ci yow, dootuñ waxati, dootuñ defati.
Nga ne ko la.
The very moment ma gis this slightest silliness ci yow, Pare naa ci.
Bëgg naa la de.
Maanaam ñàkk fayda gi gën a doyee. Toog ba ci loo nekk nag noo tëddee ba ma koy wax banaa la nu ma tëddee du sa affaire.
Parfait.
Waruloo ma ko lijjantil.
Ni kan de.
Ma ne.
Ku góor ki nu mu tëddee jëkkëri jàmm.
Comme tey
D'accord.
Waaw.
Ma amoon xarit, non xaaral ma leeral, Ma amoon xarit.
D'accord, dinañ ñëw ci côté femme yi. Waaw.
Bu jigéen buy sëy.
Waaw.
Maanaam ma tëdd guddi rek ñuy waxante nga ne ma noo tëddee, soo ma ko laajee rek suñ xaritoo fa lay yem.
Ndax day
Ku am jëkkër dafa war am langage bu muy utiliser xaritam góor.
Mais ku am jëkkër lan lay waxtaanee ak yow
Dëgg la
Mooy li ma ne ko amul jëkkër.
sax guddi?
Non, xam nga mun na am circonstance, mën na jot ak jëkkëram nga war a dem pour jubale. Waxtaan moom mais façon waxtaan bi laay bañ, mais heure waxtaan moom mënuma ko bañ.
D'accord, xam nga dinañ ñëw ci infidélité côté femme incha allah, un de ces quatre, mais pour le moment aujourd'hui dañuy waxtaane infidélité côté góor. Déjà jot nañ fee waxtaane li waral góor di bàyyi soxnaam mu am lépp wala mu am lu ëpp bokk, parce que lépp ñëpp mënuñu koo matale, mais nga am li nga xam ne franchement jigéen war na ko mën a am ci néegu sëyam, nga bàyyi ko fi dem ci keneen. Loolu waxtaane nañ ko ba pare. Mais lan moo war a tax jigéen war a nangu infidélité borom kër? Da ngay gis ku am ñeenti jabar, ñeent maanaam baare pa rien di doxaan, mais dans quel